Dafa fekk ne nag ñun dañu nekk ay lébu, te boo ne lébu da nga naan culture di wax rawante, ndaxte ñun géej lañu xam, ay mool lañu. Kon dafa baax bu ñu toogee ba jóge campagne, surtout ñu nekk ci événement boo xam ne Tabaski la, askan wi yëpp teew fi, da ciy baax ñuy organiser ndaje yu mel nii yoo xam ne peuple lébu yëpp dañuy génne, ñu wane suñu culture, wane li nga xam ne moom la ñu moom. Looloo waral tey ñu teew fi tey si takkusaan bi si Toubab Dialaw. Waaw, góor gi dafa nekk koo xam ne ku spécial la si ñun, ndaxte tey mën naa wax ne gannaaw Yàlla, événement bii nii bu amee, Yàlla ak moom la, parce que bii mooy suñu deuxième édition. Première édition bi jaaroon na fi, bi mu fi jaaree moom la moo nekkoon parrain d'honneur. Te événement bi li ci xew yëpp, góor gi moom moo ko financé. Ñun dañ nekk ay jeunes yoo xam ne ñun ay lébu lañu, te suñu cosaan rawante la. Góor gi nekk suñu parrain moo xam ne du guddi du bëccëg day sonn ci ñun. Kon tey bu ñu amee bés bu toll bu mag bu toll nii, war nañ ko mën a duppee ngir sagal ko. Sagu góor gi nag wala suñu sag la, parce que sagu yéen yëpp la. Gaal yi fi ñëw moom pour jongante moom bari na, bari na torop, parce que boo xoolee 9 mètres yu mag yi sax, am na gaal yoo xam ne dañ leen mujjee éliminer, parce que buñ ko toppee temps bi duñ ko may, day xat. Am na ay 9 mètres yoo xam ne tamit ay 9 mètres yu ndaw la. Am na ay gaalu suuta, am na ay gaal yoo xam ne tamit spécialement ci gaalu dëkk bi la, ñu jël leen def leen ci benn poule tamit pour ñu rawante. Am na Mbuur, am na Géeréw, am na Somone, am na Ñangal, am na Sendu. Foofu làmb rek am na fi, parce que lébu gi yëpp la concerné. Tey boo xoolee tey tund yi nii yëpp, nga xool si tefes gi, gis mbooloo mi yëpp, nga xam ne lii rawante kese moom moo ko mën a dajale, ndaxte lébu rawante dafa nekk si daritam. Boo ko bëggee yëngal rek, organiser loo ko rawante. Loola war a tey jii nii mu mel bés bi mel nii.
Ñu jàppee góor gi ba léegi bàyyiwuñu ko, te nee nañu àdduna kat nit boo ko jàppee da nga koy jàppee ci ànd ngor. Te suñu papa la, jàppale nañu fu nekk, te à chaque fois que jëkk fee buñ ko soxlee dañ koy gis, te à chaque fois tamit mu ñuy jàppale. Kon amuñu lu dul jàppe ko, te fii ba yow man xi am dañ koy jàpp aussi, parce que moom rek la ñu am, amuñu keneen ku dul moom. Fii am nañu fi ñaari salle yu fi daje tey, Shaolin Kung Fu de Ñangal, doomu Jalaaw Kung Fu Club ñoo fi daje pour liggéey lépp. Te doomu Jalaaw Kung Fu Club ak Shaolin Kung Fu de Ñangal benn la, parce que yëpp benn maître moo ñu jàngal, muy Mame Birane Kane. Donc mu servir Kung Fu fii ci yéen ba tax ku nekk mën cee taataan. Kon njariñ la si ñun ñi nga xamante ne mën nañ cee liggéey, liggéey ci ak suñuy rak, liggéey ci ak suñuy mag, liggéey ci ak suñuy doom. Kon Kung Fu du fi jóg daal fii ci yéen, parce que am na fi ba pare, sax na fi. Fu monsieur góor gi si toog, jaraaf yi toog, ñëpp toog, kon loolu ndawul. Donc ñu kontaan si loolu ñun Shaolin Kung Fu de Ñangal, parce que réussir na ci ñun daal, parce que am nañ si kontaante. Di wax góor gi nag, ah, wax dëgg neex Yàlla, ñu ngi koy sant. Man sama papa la, dama koy gërëm ak turu salle bi yëpp, Shaolin Kung Fu de Ñangal, parce que jàpp nañu depuis 2009 ba léegi bàyyiwuñu, te lépp lu ñu bëgg da ciy taxaw. Du nekk góor gi mën nañu, ah, yéen a ko teree neex, parce que loolu mooy doomu aadama, te loolu lañ ko toppee. Donc liñ ko toppee nag, ñun si la ñu fas yéenee farlu yëngu ci ba lépp lu mu bëgg dañ ko ciy jàppale. Fépp fu góor gi ne rek ñu nga fa.
Si campagne électorale bi nga xam ne moom la ñu tàmbali ngir élection député yi am bu si Yàlla àndee 31 si weer bi, si la ñu jóge tey def suñu sortie seeti jeunes yi, xale yi, ndax électorat bi boo koy seet, ñi si ëpp doole xale yi lay nekk. Yàlla nag moo dogal xale yooyu ñoo ñu invité, mu di ñu dem village Toubab Dialaw, benn association bu tudde seen bopp Ànd Dooleel Jalaaw, te ñu doon def seen deuxième édition régate, maanaam rawante gaal. Première édition bi ñoo ko lancé woon, deuxième bi ñu tudde ñu ko. Mais liñ si jublu woon mooy biral seen engagement si gannaaw Benno Bokk Yaakaar, gannaaw président Macky Sall, ngir incha Allah le 31 ñu wate massivement ngir président Macky Sall am majorité si commune yi. Beneen bi ñu demoon seeti xale yi mooy club bu kung fu bi nga xamante ne ñoo nekk Njangal. Ñu invité ñu si quai de pêche, xam ne benn gala la ñu organisé woon. Maanaam sax biñ ko diggee dañ ne ñoom dañ koy def mu tombeek biir campagne bi, ndax Yàlla dafa dogal ña ko organisé mu di club bi, suñu sécurité bi ñuy campagne pour élection municipale yi, ñoom ñoo assuré suñu sécurité pendant la durée campagne bi yëpp. Ñu ne nag li leen di gënal pour firndeel seen attachement ak engagement bi ñu am si gannaaw Benno Bokk Yaakaar ak président Macky Sall mooy seen gala bi ñuy organiser pour seen anniversaire, ñu jagleel ko Benno Bokk Yaakaar, jagleel ñu ko. Ñu nit ñu ànd ñun ñëpp, ñun waa Benno bu commune Yène, dem fekk ji leen si quai de pêche bi. Mais que ce soit Toubab Dialaw comme Ndiangal, Jeunes yañ fa fekk mooy seen engagement mooy dinañ def tout ba bu si Yàlla àndee le 31 ñu am une victoire éclatante pour am majorité à l'Assemblée nationale si gannaaw président Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar.